Salaamualeykum mbokk yi, tey la àjjuma 17 ci weeru diggiw tabaski atum 1443, yemoo ko àjjuma 17 ci weeru juin atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fës. Dañu koy door rek ndaje mi wàll këtoog Yewwi Askan Wi woote niki tey te préfet bu Ndakaaru aaye ko. Tax na nag ba foo jaar ci mbeddi Ndakaaru yi takk der yaa ngi ko fees dell, rawatina foofee ca barab ba ñu jàpp ndaje ma ak ca kër góor gi di koñ ba Ousmane Sonko dëkk. Barthélémy Dias moom di fara bu Ndakaaru xamle na ni na ko ñépp xaar ca ndaje ma, amul kenn ku ko mën a teree dem ca ndaje ma. Macky Sall nag bu yaakaaree ni mën naa tee ay feeñu am ci réew mi day nax boppam, di kàdduy fara bu Ndakaaru Barthélémy Dias. Ca jamono jooju moom kii di Guy Marius Sagna ma nga ca Ziguinchor di xamle ni daal seen doxub ñaxtu ba ñu fa war a amal te préfet bu dëkk ba aaye ko duñu ko bàyyi, danañu ko amal ca waxtu wa ñu ko jàppoon. Teg ci nag di woo askan wa féete ca gox ba ñu génn fésal seenu naqar te teg ko ci jàmm ak dal. Ñuy ñaan Yàlla sawaraw politique wi fi nar a tàkk suñu borom sott ci ndox mu sedd ba jàmm ak dal dellu si ci réew mi. Waa jàmmi réew mi ñoom ci kàddug Malick Diop di woo ndoxal gi mu bàyyi di tere ay feeñu, ndax loolu daal mooy indi fitna ci réew mi. Ndax feeñu yi weesu nag ba ñu ci joxe ndigal takk der yi ñëw gunge leen, dañoo gis ni daal lépp am na ci jàmm ak dal, waaye tere moom saa bu amee rek mu jur fitna ci réew mi. Nu wax ci mbir mu doy waar mu xew ca Diamniadio, di benn borom kër bu toll ci 40 at, moom nag la ñu wax ni daa jam boppam ay jam-jam yu metti. Ci noonu nag la ñu woowe wallukat yi ñu ñëw jël si ko yóbbu ko ca raglu principal, waaye nag daa mujj ñàkk bakkanam. Du ñàkk nag lu ñutu yenu ca ubbi indi ci ay leeral ca mbir ma. Doxum ñaxtu bi mbootaay gi ëmb waa kër docteur namoon na amal nag ca Thiès, préfet bu dëkk ba aaye na ko, ndax daal nee na day ragal mu jurug pëccëxoo gu mën a gàllankoor dem baak dikk ba. Mbaalo ja Caam mi yor seen kàddu nag nee na ànd na ci dogal bi, tey woo mbootaay gi nag ñu daal teg mbir ya wala ñu tegandi ko ca suuf ba jëmmi jamono. Mbokk yi, lii mooy li fi ruusoon ci tënkum xibaari bis bi. Nu amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali ci Ali Imran TV te di leen dig daje ëllëg ndeem soob na Yàlla.